Ahmed.
Waaw rek.
Dama am benn question.
Waaw.
Sénégal, nit ñi bu ñu tukkee Sénégal ba ñibbisi, dañ ñuy ñee quoi, ñun ñu nekk fii bitim réew, ñu naan seen réew rafet na, liggéey nañ ko et tout, affaire yu nice daal, ñu ciy seedeel lu rafet. Mais yow, noo gisee liggéeyu le président monsieur Macky Sall?
Waaw, ma koy saluer bu baax. Xam nga, man nag, Yàlla dafa dogal du ma contre nguur. Te bu dul dara sax, Macky dama ko xam, xam njabootam. Mu doon nit ku baax. Di ko ñaanal nguur gi sedd lool ci kawam. Bu ëllëg bu fi jógee tamit, keneen ku ñëw tamit dañ koy apprécier.
Incha Allah.
Mais sincèrement, man du ma bàyyi ba mu jógee fi ma wax. Liggéey na réew mi quoi. Dafa am nag détails yu ndaw yu ñu war a, ñi mu àndal ñoo koy toppatoo. Mais moom mënut a def lépp. Mais président ci Sénégal, li mu fi defagul, non, gisaguma président bu ko def. C'est normal nag, parce que doomu Abdoulaye Wade la. Abdoulaye Wade la. Ah, man apprécier naa bu baax liggéeyam. C'est que li ci xaw a kii rek mooy ñi mu nekkal ñoo war a fësal li mu liggéey. Ñi mu nekkal ñoo war a xam seen bopp. Xam ñoom ñooy ñan, xam ni président bi ñu yore jàmbaar la. Ñun dañuy tukki fu ne, dem fu ne.
Maanaam Macky Sall.
25 ans ñi ngi tukki dem fu ne ci àdduna bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Te li ñu gis ci yeneen dëkk yi, ah, gis nañ ni président bi mi ngi koy mi ngi koy bëgg a, mi ngi koy def ci réew mi.
Macha Allah.
Et puis xoolal fii. Ñëw na fii wax ak président bi fi ne, ñu jox këyit.
Sénégalais yëpp.
Ñëpp kuy Sénégalais ñu jox leen këyit.
Macha Allah.
Turquie, ñi fi nekk ñëpp am këyit. Ah, ñi amul këyit, am na ñoo xam ne ñi ngi ci procédure bi. Ñi ngi waaj am këyit. Loolu.
Te incha Allah ñëppay am sax.
Loolu, mais loolu il faut ñu saluer ko.
Vraiment.
Ok. Man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy contre nguur.
Ouais, vraiment.
Damay jàppale sama nguur.
Da ngaa wax dëgg te Yàlla tax.
Waaw, dama wax dëgg te Yàlla tax.
Ouais, tout simplement.
Sénégal nag dëgg dafa naqaree wax foofu.
Te Macky muy def lu ko war, donc na ministères yi ak député yi ak ñeneen ñu ko wër, ñoom tamit nañ def lu leen war.
Macky Sall mi ngi def lu ko. Dama bëgg a xam qu'est-ce qui se passe, président, suñu président. Man dama la saluer, way la, tagg la fu ne nga liggéey nag, da nga liggéey ci réew mi lu bari. Mais dama bëgg a xam entre man ak yow, qu'est-ce qui se passe, président? Bëgg naa xam qu'est-ce qui se passe, parce que far ak yow, yaakaar naa ni mën naa metti. Dingat la mooy gën a yomb ka far ak yow. Te man dama far ak yow, du ma la mës a dingat. Mais qu'est-ce qui se passe, président? Bëgg naa xam, man Ameth Jackson, qu'est-ce qui se passe, président, entre man ak yow? Lu xew? Qu'est-ce qui se passe?